Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi alamin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci leeral téere bi di 40 xadiis yi nga xam ne alxaafid Annawawi rahimahullahu taala dajale na ko ci téere bu am solo bi. Mu mel ni ne ci jotaay bi weesu ñoo ngi taxawoon ci juróom-benneeli xadiis. Niñ koy faral di defee saa su ne, jàng yaxu xadiis bi ni ko alxaafid Annawawi rahimahullahu inde ci téere bi. Buñ sa jógee ñu dellu ci xadiis bi, ci faram fàcce ay baatam ak i atte yi ñu jëlee ci kàddu yu màgg yi nga xam ne benn bu ci nekk règle bu màgga màgga màgg la ci dundu jullit bi. Jullit bi war koo jox yitte ju rëy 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 ci di ko nafar ak di ko jéema mokkal saa su ne. Alxaafidu Annawawi rahimahullahu taala way di wax ni: alxadiisu saadis an Abi Abdillah النعمان ابن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Kon mbokk jullit yi, comme nañ ko déggee, xadis bi di juróom benneeri xadis, al imaam al Buxaariyu ak al imaam Muslim rahimahum allahu taala dëppoo ci solo ko, indi ko ci seen ñaari téere yi nga xam ne niñ koy faral di waxee saa su ne ñooy téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi subhanahu wa taala. Bépp xadis boo xam ne dañu laa wax ne la al Buxaariyu solo na ko wala Muslim solo na ko, bul am benn sikki sàkk ci ne xadis yu wér a wér a wér la. Ki ko nettali ci saaba yi ñu koy dàkkantelee baayu Abdillah, muy Abu Abdillah, turam di an-Nu'man ibni Bashir. An-Nu'man la tudd, di doomi Bashir, bokkoon ci ndawi saxaaba yi. Moom mii di an-Nu'man, bi Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di génn àdduna, 8 at képp la am. Kon mu bokkoon ci ndawi saxaaba yi, waaye mokkaloon diine ji, jële ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba nettali ñu kàddu yu mag yi nga xam ne dégg na ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax mu ne dégg naa ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy wax ni: lu dagan dey lu leer nàññ la, lu araamit lu leer nàññ la. Maanaam li Yàlla daganal dafa leer, li Yàlla araamalit dafa leer nàññ. Waaye ci diggante mbir yi dagan ak yi araam am na ay mbir yoo xam ne dafa lënt, dafa lënt ci ñenn ñi, maanaam du leer ndax lii dafa dagan wala lii dafa araam. Mu ne ñu bare bare bari ci nit ñi nag duñ ko xam, duñ ko ràññee. Waaye képp ki nga xam ne nii wottu na, daldi moytu mbir yooye nga xam ne ay lënt lënt la, dafay lënt ci yow ndax lu dagan la mbaalu araam la, kookay day setal na diineem, ñoŋal na diineem, setal na ko, setal na deram, setal na diineem ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala, ñoŋal na diineem. Waaye ci digganteem ak mbindeef yi, kooku setal na deram, ndax moom lépp lu muy sikk sàkk Lu dagan laak lu daganul da koy wott, doo ko fekk mukk ci ay lënt-lënt ba ñu ko ci tuumaal ak di taqal deram. Waaye képp ki nga xam ne nii nee na tàbbi nga ci lënt-lënt yooye, yëgal ne tàbbi nga ci lu xaraam. Dinañ ci ñëw si ak faram fàcce naka la, maanaam naka lay tàbbee ci lu xaraam ci ku tàbbi ci lënt-lënt yooyee. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dal di indi ak niral, joxe fi ak exemple comme ni mu koy faral di defee saa su ne si ak njàngaleem mu mat moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne mi ngi mel ni rek ab sàmmkat buy sàmm, sàmmkat bu yor ak juram di sàmm sa àll ba, waaye fa muy sàmmee am na lu ñuy tuddee alxima, te mooy lu ñu ñag tere ku fa sàmm, barab boo xam ne dañoo tere ku fa sàmm, waaye moom mi ngeeg juram di sàmm, di ko jege, di jege barab boobee nga xam ne buur dafa tere ku fa sàmm, wala boroomam dafa tere ku fa ruur, jur ga di fa jege. Mu ne nes tuut rek jur ga dugg foofee, buñ fay dugg du ko yëg, bu ñuy ruur toolu jàmbur boobee wala barab boobee ñu tere ku fa sàmm du ko yëg. Mu ne nag Yàlla moom yeneen, Yàlla moom subhanahu wa ta'ala, li nga xam ne moom la ñag te tere ko bañ ko ruur mooy yi mu araamal. Yàlla subhanahu wa ta'ala mbir yi nga xam ne daf ko araamal mooy la mu ñag tere ku ko ruur. Booy def ay mbir nag di jéem a jege yooyee naan yi Yàlla araamal, ñu naan la lii nangam ak nangam, wala ay lënt lënt nga ci tàbbi di ci tàbbi, booy ruur yi Yàlla araamal doo ko yëg, maanaam danga sa tàbbi. Moom la wax ci njëkk ja di dëggal ne ku tàbbi ci lënt lënt yooyee di nga tàbbi ci lu xaraam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daldi ci teg ne aw yaram day am na ab suux, suux soo xam ne saa su baaxee yaram wa yépp daldi baax, cër yépp daldi baax, waaye saa su yàqoo yaram wa yépp daldi yàqu, cër yépp daldi yàqu. Suux boobee mooy lan? Mooy xolu doomu aadama. Mbokk jullit yi, xol nekk ab suux bu ndaw ci doomu aadama, waaye comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee, mooy buuri cër yi, buuri mboolem cër yi. Moo tax xol bu baaxee lépp daldi baax, cër yépp daldi baax. Waaye xol bu yàqoo cër yépp daldi yàqu, yaram wa yépp daldi yàqu. Lii mooy yaxu xadiis bi. Xadiis bi nag mbokk jullit yi, comme nañ koy faral di defee saa su ne, nañ ci taxaw ci juróomi tomb, juróom benneel ba nekk njëriñ yi nga xam ne moom lañuy tiire di ko jëlee ci kaddu yu màgg yi. Ba sa jiitu, wax ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna alxalaala bayyinun, li Yàlla daganal dafa leer naññ, li Yàlla xaraamalit dal di leer naññ, waaye ci diggante ba am ay mbir yoo xam ne ay lënt lënt la. Wax jooje da nga ci gisee ne kon mbir yi dees koy xaaj ñetti xaaj. Mbir yi ci diggante lu dagan ak lu araam dees koy xaaj ñetti xaaj. Xaaj ba sa jiitu mooy loo xam ne dafa dagan dal leer naññ, ñépp xam ne lii dafa dagan, lu su mel ni pepp, lekk ceeb, ñépp xam nañ ne dagan na. Lu su mel ni xar ak i bëy ak i gëléem, seen ndawal ak jën, yooyee dafa nekk loo xam ne lu dagan la, lu ñépp xam, moo xam ci wàllu lekk yi la wala wàllu naan yi, am na ci ay mbir yoo xam dafa dagan leer naññ. Ñaareelu xaaj bi am ay mbir yoo xam ne dafa araam daldi leer naññ ci nit ñi, ñépp xam ne lii dafa araam, lu su mel ni naan sàngara, lu su mel ni lekk medd, lu su mel ni sëyëg koo xam ne sa maxaram la, mbokk la mu la jege, xam ne sëy dafa araam seen diggante, ñu tuddee almaxaarim, ñépp xam ne lii dafa araam, ñépp ko xam. Kon ñaari xaaj yi amul problème.
Ñetteeli xaaj bi mooy mbir yi nga xam ne ay lënt lënt la, di ngay sikk sàkka ndax lii lu dagan la wala lu araam la. Leerul nàññ ci ñépp, leerul nàññ ci ñépp, donte ne am na si ñu mu leer. Yenn saay am si boroom xam-xam yi ñoo xam ne xam nañ xel ne lii moom lu dagan la, ñu teg ko ci firnde gu leer nàññ, wala mu leer nàññ ne lii lu xaraam la ci ñoom, ñu teg ko it ci firnde ay tegtal yu leer nàññ. Waaye du ñëpp am dayo googee. Mbir yooyee dafay wuute, maanaam sono ci nit ki na muy toll ci xam-xam ak fa muy toll ci xam-xam, lënt lënt yooyee dafay wuute ci nit ñi. Moo tax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ñu ëpp ci nit ñi nag ñoom xamuñu ko. Laa yaalamuhunna kathirun min annaas, ñu ëpp ci nit ñi, ñu bare bare bari ci nit ñi duñu xam ndax lii lu dagan la wala lii lu araam la. Bu boobaa lan mooy nekk taxawaayu jullit bi? Mooy ñaareelu tomb bi. Ñaareelu tomb bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fa man ittaqa shubuhaati faqad istabraa li diinihi wa irdihi. Lii mooy àtte bi. Mbir yooye nga xam ne nag mooy lënt lënt yooye nga xam ne leerul ci yow ndax lii lu dagan la ak lu wala lu xaraam la, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku ko wott daal di koy sori, daal di koy wott lépp looy sikk sàkk, comme na ko beneen xadis ba dina ñëw insha allahu taala. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni da ma yaribuka ila ma la yaribuk. Jullit bi nga xam ne nii saa su sikki sàkkaa ci dara rek daf koy bàyyi, du sa tàbbi. Buy sikki sàkka ndax lu dagaan la ak lu xaraam la, daf koy bàyyi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku def loolee day setal na diineem, setal na deram, setal na diineem, setal na deram. Kon loole mooy yoonu dëgg ak yoon wi nga xam ne képp ku sa jaar yow day jaar nga ci yoonu ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Waaye képp ku bàyyi yoon woowee di am ak woyafal ak gàttañal ci lépp lu muy sikk sàkk rek, moom da ciy tàbbi. Buñ naan dagan nag araam na rek, moom tàbbi na sa bu yàgg. Kookoy buy tàbbi si lu xaraam du ko yëg. Wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ki nga xam ne moom dafay tàbbi si lënt lënt yooyee ne yëg ne tàbbi na si lu xaraam. Comme niñ ko waxee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe si misaal, joxe si niral gu am solo ci ab sàmmkat. Sàmmkat bi nga xam ne dafay dem sa àll ba di sàmm ay juróom si wetu barab yoo xam ne dañoo tere ku fa sàmm, wala toolu jàmbur, muy jege di jege di jege, bu jur ga di ruur toolu jàmbur mbaa ñu fay dugg, du ko yëg, du ko yëg. Te loole exemple bu ama ama am solo la ci jullit bi, kadalika ni muy jege mbir yi ko Yàlla tere. Moo tax mu ne nag li Yàlla daal di ñag moom, li ñu tuddee xima, tere ku fa ruur, tere ku fa tàbbi, mooy yi mu araamal. Kon yow jullit bi, bu fekkee da ngay sori yi nga xam ne dañ naan dañuy sikk sàkk naan dagan naag araam na, yow di nga sori lépp lu xaraam. Te règle bu magg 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 ci diine bu ñu tuddee saddu dharaa, te mooy di baare lépp lu lay yóbbu su liñ la tere. Maanaam mbir yi nga xam ne sax danga see sikk sàkka ñu baare ko, ñu ne la bu fa yegg, ndax boo fa yeggee mën ngaa tàbbi ci lu xaraam. Ci la sharia ñëw di araamal ay mbir ak di tere ay mbir ngir rek nga bañ a tàbbi ci mbir mu màgg ma, mooy liñ la li Yàlla xaraamal ci yow. Loolee lu siiwa siiw la ci diine ak lu bare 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 la ci buñ ko doon niral ci diine. Ñetteeli tomb bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jëmmi doomu aadama am na suux soo xam ne saa su baaxee cër yépp daal di baax, waaye saa su bonee cër yépp daal di yàqu, daal di bon, te mooy xol. Mbokki jullit, xol dafa nekk lu màgg ci doomu aadama. Moo tax doomu aadama wala yittewoo defar xolam, Ndax bu xol ba baaxee rek léppam daal di baax. Comme nañ ko waxe woon léegi, mooy buuri cër yi. Moom la boroom xam-xam yi di tuddee ne malikul jawaarix, maanaam mooy buuri cër yi, mooy commandé mboolem cër yi. Cër ya lañuy def lépp sa xol ba lay balloo. Xol baay joxe ndigal yi ak commandement yi, di cër yi di ko def. Kon boo yittewoo sa xol yow jullit, defar ko ca digganteeg sa boroom, li nëbbu ci yow te mooy xol, cër yi dafay daal di baax, dafay daal di topp xol yi. Ñeenteel bi, alxaafid annawawi rahimahullahu taala wax na ci xadis bi, wax ji Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku tàbbi ci lënt lënt yi di nga tàbbi ci xaraam. Am na ñaari déggin, am na ñaari déggin naka lay tàbbee ci lu xaraam kiy tàbbi ci lënt lënt. Benn ba mooy ne dafay tàbbi ci xaraam, dafay tàbbi ci lu xaraam ndax mën naa jort naa lii lënt lënt la, maanaam lu dagan la, fekk lu xaraam la. Kooku la shakk ne tàbbi na ci lu xaraam, te mi ngi jort ne lii lu dagan la, ndax lënt lënt la, yaa ngi sekk sàkk, yaa ngi sikki sàkk ndax dagan na ak daganul, nga tàbbi sa, bu dee daganul nag kon tàbbi nga ci lu xaraam. Ñaareel ba mooy beneen déggin bi mooy ki tàmmal boppam di lépp lu muy sikki sàkk rek tàbbi sa, lépp lu muy sikki sàkk rek tàbbi si, kooku nes tuut mu tàbbi si lu xaraam, ndax loolee ko yóbbu mu tàbbi si lu xaraam. Dafay tàmmal boppam, tàmmal boppam di def mbir yooyee ba buy def lu xaraam du ko tey. Loo tax borom xam ne daan wax naan al maasi baridul kufr, bàkkaar yi ñoo yóbbu nit ki ci kéefar, bàkkaar yi ñoo yóbbu nit ki ci kéefar. Te comme niñ la ko waxoon léegi, mbir yooye nga xam dañ la ko baareel ne la bu ko xët, bis boo ko xëttee rek di nga tàbbi ci lu mag lañ la tere. Loolu taxoon ñu terale ay mbir comme ni ñu ko waxe woon léegi, mbir yooyee ngir rek nga bañ a tàbbi ci mbir yi ko gën a màgg. Juróomeeli tomb bi, mbokk jullit, ci xadis bi wax nañ ci commencement bi ne la ki ko nettali di an-Nu'man ibni Bashir radiyallahu taala anhu dafa bokkoon ci ndawi saxaaba yi. Bi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam di faatu 8 at képp la am, te nettali nañu ne xadis bi. Loolee moom ngay fekk ci borom xam-xami xadis yi ñuy wax ne moo tax nit ki bu fekkee dafa dégg kàddu gi ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, fekk ba mu koy dégg ndaw la, xale la, waaye ku ràññee la, bu demee ba màgg nettali ñu loolee mu déggoon ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, te ba mu koy dégg day ku ràññee la woon, donte ne xale la woon, loolee des koy nangu, des koy nangu ci li ñuy tuddee xam-xamu xadiis. Moom ak ki nga xam ne ba muy dégg ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam yéefar la woon, duggagul ci lislaam, waaye jamono di dox, jamono di dox ba mu dugg ci lislaam, mu nettali ñu loo xam ne déggoon na ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam jamono ya muy nekk ab yéefar, loolee dees koy nangu. Moom la ñuy tuddee masalat at taxammul xaala sigar wa tamyiz wa kadhalika xaala al kufr ida addaahu ba'da bulughihi wa ba'da islaamihi fa innahu yuqbal. Ab xale, maanaam ku ràññee, bu fekkee dégg na ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, comme Nu'man mii ni ñu la wax, Nu'man di doomi Bashir, kadhalika Mahmud ibn Rabi ak ñeneen ak ñeneen ci saxaaba yi. Mahmud ñëw na ci riwaaya ne moom sax 5 at la amoon, waaye mu ne aqaltu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam majjatan majjaha fi wajhi, comme xadis ba nam ñëwee ci al-Buxaari, donte ne 5 at la amoon, waaye mu ne day maa ngi fàttaliku bu baax di xàmmee ràññee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy guux am ndox, mës naa guux am ndox daldi ma koy puus sama kanam, maa ngi koy xàmmee di ko ràññee di ko fàttaliku bu baax. Kon Mahmoud 5 at la amoon, waaye di fàttaliku la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ak la mu waxoon. Kon ràññee gi moo ci am solo.
Nu'man mii nag moom 8 at la amoon mokkal jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñooñee bu ñu nettalee gannaaw ba ñu magee, mbaa ñu ràññ, mbaa ñu majeur, dees koy nangu. Loole masala la moo xam ne ñi sàkku xadiis ak ñi seen xam-xam màcc jëm ci xadiis, bu leer naññ la ci ñoom. Kon mbokk jullit yi, xadiis bi xadiis bu màgg la. Njëriñ yi nga xam ne moom lañ ci tiire bari na lool. Ba sa jiitu, comme ñu tënk, mooy mbir yi ci diggante lu dagan ak lu xaraam, comme nañ ko waxe woon léegi, des koy xaaj ñetti xaaj: lu dagan te leer naññ ne dagan na, mbaa lu xaraam leer naññ ne lu xaraam la, ak mbir yoo xam ne dafa nekk ci diggante dagan ak xaraam. Ñu bare bare bari ci nit ñi duñu ràññee ndax lii lu dagan la mbaa ndax lii lu xaraam la. Loolu la ñuy njëkk jëlee ci xadiis bi. Ñaareel bi, mbir yooye nga xam ne dangay sikki sàkka ndax dagan nag xaraam na, lay taxawaay bu dëggu ci jullit bi mooy mu wattu ko, moytu ko, sori ko balaa mu koy yóbbu ci muy tàbbi ci lu xaraam. Loole mooy taxawaay bu wér. Bis bu ko defee, setal na diineem, ñoŋal na diineem, setal na deram. Ñetteel bi, jullit bi, comme nañ ko waxoon léegi, na bàyyi di li ñu tuddee tasaahul, te mooy ak woyafal ak càggante ci mbir yi. Bu ñuy naan dagan nag xaraam na rek, moom mu am ci taxawaay boo xam ne daal naan ah, comme que dañ naan dagan nag xaraam na, mën naa ko def. Déedéet. Ñeenteel bi, Yenente bi sallallahu alayhi wasallam da daan joxe ay niral saa su ne. Lu mu jàngale rek jox la ak niral, exemple, ngir leeral mbir yi, gën koo jegeel xel yi. Ndax fii joxe na misaal ci sàmmkat bi nga xam ne dafay sàmm, yor ak juram di ko sàmm ci barab boo xam ne di jege ay barab yoo xam ne dañoo tere ku fa sàmm mbaa ruur toolu jàmbur. Mi ngi mel ni rek kiy jëf-jëf yi di jege ay mbir yu xaraam, di ko jege jur ya bu ñuy dugg di ruur toolu jàmbur mbaa ñuy dugg fuñ ko tere, du ko tey. Juróomeel ba, nit ki bu tàmmalee boppam di tàbbi ci mbir yi nga xam ne ay lënt-lënt la, ay lënt-lënt la, buy tàbbi ci mbir yi nga xam ne dafa leer naññ ak araamam, dafay woyof ci moom. Maanaam ki tàmma def lënt-lënt kookee, tàmm googee mën na ko yóbbee ba buy tàbbi ci lu xaraam dafay nekk lu woyof ci moom, du diis ci moom, du diis ci moom. Comme ni ko Anas radiyallahu taala anhu daan waxee ci jamonoom, nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf ko joxoon dund gu gudd, mu dund lool, lu jege 100 at. Daan na wax ci jamonoom ne ah, yéen de yéen a ngi def ay mbir tey yoo xam ne ñun dey ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wasallam sañuñu ko woon, bal dafa meloon ni montagne, ni mu diise woon ci ñun moo raw montagne. Yéen nag dafay mel ni rek weñ yi di naaw, weñ bu taxaw nga ëf ko mu naaw, wala nga dàq ko, ni mu woyofee ci yow, noonu la jëf yooyee woyofee. Jëf yooyee dina woyof ci nit ki, di woyof, di woyof ba buy def lu xaraam mu woyof lool ci moom, fekk woyoful, lu diis diis la, lu rëy rëy la fa Yàlla subhanahu wa taala, waliyadu billah. Juróomeeli njëriñ gi ñuy tiire ci xadiis bi, mbokk jullit yi, màgg gi xol màgg, nit ki yitte woo xolam ak defar ko, te xam ne saa su xol ba baaxee léppam baax, waaye saa su xol ba yàqoo léppam yàqu. Waaye te mooy juróom-ñaareel bi, nit ki la muy feeñal ci lu baax mooy wane ne xolam dafa baax, waaye nit ki feeñal lu bon ak di def lu bon mooy ne xol ba dafa bon. Comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, xol bu baaxee lépp baax, waaye xol bu yàqoo yépp baax. Wuuteeg ñenn ñi tey, boo leen waxee nangam ak nangam, li ngay def nag ak li ngay def, li ngay wax nag, ñu ne la xol moo am solo, man sama xol dafa rafet, man sama xol yéenewuma kenn lu bon. Waaw.
Sa xol bu rafetoon, sa xol bu baaxoon, say jëf ñoo koy wane, say wax ñoo koy wane. Kon xol ba la sa nekk rek mooy reflété ci cër yi, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Bul def lu bon mbaa nga wax lu bon, ñu lay wax nga ne xol moo am solo. Dëgg la, xol am na solo lool, waaye xol ba la sa nekk mooy reflété ci cër yi. Lii la Yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax. Juróom ñetteeli tomb bi, nit ki wattu gi muy wattu boppam ci bàyyi mbir yi nga xam ne ay lënt lënt la, loole dina ci sàmm diineem. Kookee day sàmm na diineem, setal na diineem, du ko taqal benn yoon. Lépp lu muy sikk sàkka rek daf koy bàyyi, di def lu leer naññ, di def lu leer naññ, bàyyi lënt lënt yi. Waaye ki nga xam ne dafay tàbbi ci lënt lënt yooyee, kookee setalul diineem, ñoŋalul diineem, waaye dina nekk sabab ci deram, maanaam ñu koy tuumaal ci ay mbir yoo xam ne moom moo ko waral, ndax dafa tàmmal boppam lënt lënt ak di tàbbi ci ay lënt lënt ak yu lëndëm. Kon buñ ko tuumaalee, bu mu tooñ kenn, bu mu tuumaal kenn, moom moo tuumaal boppam, moom moo tooñ boppam, ndax moo tàbbi ci lënt lënt. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.